بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب الشفاء في التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. ومنزل الدواء والدواء حمدا لمغربي لا العداء ومنزل الدواء والدواء من عمر العباد بدعائي ليدفع بي عن بلائي ثم حراما أيضا ما ثمر يا ربي لا بدين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbooloo mi ñun ñëpp ñaan suñu Borom boole defal tawfiix. Lii de ay fàttali la rek yoo xam ne ci wàllu wér-gi-yaram, tegtal yoo xam ne mën na dimbale, yoo xam ne yay gaaraate ci yu bare bari tey teel lool, te ñu gis ne loolu da daan yéex, mooy fàtte yu bari yi, naax yu bari yi. Te am na ñuy jëfandikoo yoo xam ne ci bari ci nuñ koy jëfandikoo day waral loolu, ba nga xam gis nañ loolu da koy waral, ba tax na ñu bëgg ci juñ ci tuuti rek ngir ñu di ko moytu. Bokk na ci ñàkk a ndékki, xëy doo lekk dara, te am na ñoo xam ne mën nañ ko trop, yàkkamte bëgg teel a dem tax yeewu rek départ noonu, loolu jëm bëccëg. Loolu wax nañ ne liy yàq xel ci la bokk, ndax foofu dafa am lu yaram waroon bi nga nelawee ba yeewu, dafa am lu yaram bi aajoo, yittewoo ko, soxlawoo ko trop. Ndax bi nga tëddee di nelaw, daanaka dafa mel ni mboolem loo xam ne dencoon nga ko rek, loolu yëpp yaram bi da ko jëfandikoo. Soo xëyee nag te mosoo dara, ndax xëy rek départ dem, loolu dina laal lu bare bare bari ci sa wàllu wér-gu-yaram, rawatina ci wàllu xel. Ci faagagal lu bari ba gis nga ñun ñëpp fu mu ne fàtte yeeg naax yeeg, kenn xamatu ci li may wax loo reeree woon démb, ko ci laaj sax muy naka nakal, te yooyu yëpp façon yu mel noonu dana koy def. Kon loolu war naa tax ñu bàyyi ko. Ba ci jël lu ëpp ci lekk, loolu sax boo demee ci borom xam-xam bu diine yi wax nañ ko ba tàyyi, bokk na ci yàq xel, bij na rek lekk lu jéggi dayoo. Te loolu it gis nga daanaka ñu itam ñu bari xaw nañ koy ñeme. Te bokk na ci ñi ñuy jàngale ci wàllu diina sax, sa biir da nga ko def ñetti xaaj: benn bi nga lekk ko, benn bi nga naan, benn bi nga noyyi ko. Waaye su fekkee da nga jël lépp lekk ko, loolu dina jur na xarim xel, gaaw a fàtte. Ndax su da ngay liggéey loo xam ne li mooy liggéey du ko man, yëpp ko ci charge ko ci liggéey yoo xam ne ci wàllu cër yi duñ ko man. Suba nag ay jafe-jafe yu bare bare lay jur, xëy na boobu lañ ci tudd, waaye yeneen a ngi ci. Ñaareel ba it, ñi nga suukar, ñu jëfandikoo suukar lu ëpp, loolu it bari na trop. Ñun daanaka lekk luñ suukarul, waxuma lekk lu amul suukar, waaye lekk luñ suukarul sax lay laa wax. Loolu daa mel ni fu mu ne kenn mënatu ko, rawatina suukar yi ñuy paqueté nag ak yi ñuy liggéey di ko denc, yooyu di ko jëfandikoo. Borom xam-xam yu baax wax nañ ne baaxul dara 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 ci wàllu xel. Kon suukar moom itam lu yem, lu yem di ko jëfandikoo war nañ koy limité, ndax tawat yu bare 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 ñu ngi ci aju. Kon bokk na ci ñi nga xam ne tey borom xam-xam yi wax nañ ne kuy jëfandikoo suukar lu ëpp baaxul ci wàllu xelam, dana dem ba moom it wàññi ci lu bare bare. Bokk na ci ñàkk nelaw, ñàkk nelaw lu doy, te gis nga ko ñun ñëpp fu mu ne. Waaw, jamono ji li xew, écran bi, toog ci écran bi rek app ko fa kenn xamut. Loolu da nga dem ba digg guddi, li nga war a nelaw nelawuloo ko, su yàggee rek da nga gis lu may wàññi ci sa wàllu wér-gu-yaram, rawatina ci wàllu xel. Kon loolu it bokk na ci yi nga xam ne tey warees na ko sàmm su fekkee ñu ngi bëgg a des ak sunu xel muy dox ni mu war a doxee, di teel a tëdd, teel a jóg, tëdd heure. Waaye loolu nag moom bokk na ci li gën a jafe nag. Bokk na ci it nit koo xam ne day beru, du waxtaan, du waxtaan, Du sottante xalaat, déedéet. Moom boppam xalaatu boppam rek, waaye du weccoo xalaat dara. Lu ko dikkal ci xelam daal defe na ne loolu la. Waaw, du discuter. Loolu it fu mu ne te ñu ni ñun ñëpp daanaka loolu boo ko xoolee kenn ku ne rëdd nga rëdd boo xam ne rek defa nga ne wi rëdd moom ku ci jaar moom noonu la, ku ci jaarul jaarul ca ñal wala jaar, te fekk loolu yëpp demee noonu. Ndax xel moom sagam yonent bi alayhi salaatu wasalaam la suñu borom digal ne diisoo, wa saawirhum, wa saawirhum, da ngay diisoo ak ñoom, wax ñu déglu, ñu wax nga dégg. Te loolu gis nañ ne ci wàllu xel saa su ko defaa nag saaba yi dana ci am yoo xam ne su alxuraan ñëwee xalaatu saaba yooyu dana jàll ci lu bare bare. Léegi ñun duñ def loolu, dañu weccoo, dañuy rëdd rek, kenn ku ne jàpp nga ne rek soo rëddee moom loolu kenn du ko teppi ba doo ci diisoo, doo wax. Xam naa looy wax da ngay yëgale rek, li wolof yi daan wax yëgale, tàggoo wala yëgale, da ngay yëgale. Ki yëgle nag moom lu mu la mën a wax it waaw rek nga ciy teg. Kon loolu it bokk na ci ñi nga xam ne baaxul ci wàllu xel. Ak it nekk ci barab yoo xam ne day am setul, ngelaw lu bari loo xam ne tey pënd, loolu it bokk na ci yi nga xam ne baaxul ci am xel. Su ko nit kiy jëfandikoo it mën na koy lor. Ak yeneen yu bari sax yoo xam ne xëy na dañ ko tënk seen yi gën a jafe rek, yi gën a jege ñu di ko wax, waaye ba ci ñi di maq di moy kimmikat yooyu, ñooñu itam loolu bokk na ci li nga xam ne baaxul dara ci wàllu xel, kon da koy yàq. Kon gis nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne borom xam-xam yi dañ koy moytuloo xeltukat yi ngir loolu bañ laal ci seen wàllu xel. Am na tawat yoo xam ne tawat boo xam ne lu bëgg a bëri la, te fu mu ne mel ni lu xawoon a xamuñ ko woon te mu bëgg a bëri, mooy tawat yu de laal foie, res, tawat boobu laal foie. Tawat yi koy laal fu mu ne toujours nga gis koy jàmbat yoo xam ne jam ci wet gi wala yu mel noonu. Loolu am na ci ay xeet yoo xam ne it dañu ko sabab, ba tax na yooyu itam ñu indi ci ay tegtal yu gàtt rek ngir ñu di ko moytu ci ñi nga xam ne bëgg nañu mucc ci tawat yooyu di laal foie, maanaam lu warees, te fu mu ne mu nekk lu bari bari. Bokk nañu moom itam loolu yéex a tëdd, waxoon nañ ko fële, na mu bonee ci xel noonu la bonee ci foie, yéex a tëdd. Kii balaa ngay tëdd rek ñëpp tëdd, te waaw doo nelaw lu doy. Loolu it dana tax cër boobu, ndax foie bi lu ëpp lu bare bari bari ci yaram wi lu mu ciy liggéey di ci ko produire, te am na ci yoo xam ne li fekk nit ki tëddul di nelaw loolu du mën a nekk. Su fekkee nag léegi nelawul li doy it, loolu mën na koy laal ba jafe-jafe yu bare bari mën na koo tàbbi ci wàllu foie am. Kon loolu it bokk na ci yi nga xam ne nit ki war na di ko moytu te ñu mën ko lool. Ñaareel bayit, boo xëyee bañ a tuur ndox, li gën moom saa soo yeewoo rek acca na fexe ba nga jubali wana gaar, doon tey sax safalo ko, waaye gaar lu ko bali war a génn génn, ndax déchets yooyu nga xam ne tey mooy war a génn, toxines yooyu su génnul it, loolu suñu borom mën na ci jaaree sabab yoo xam ne mën na andi tawati foie yooyu. Kon loolu bokk na ci tegtal yi nga xam ne dañ koy joxe, mooy su nit ki yeewoo rek teew tuuri ndox. Bokk na ci it lekk moom itam lekk yu ëpp, waaw, lekk yu jéggi dayo comme nañ ko waxoon fële, lekk loo xam ne dëppoo la xel, wax ne fu mu toll mu ngi lekk rek. Loolu it mën na dem ba bañ a limité, mën na dem ba laal moom itam wàllu foie yooyu. Kon li ma waxoon fee rek, limité su biir bañ koy yen loo xam ne da ko attanu. Kon loolu ku koy jëfandikoo moom itam bokk na ci ñi nga xam ne tey mën naa tax mu sabab tawat yooyu. Yi ñu waxoon fee it, ñàkk ndékki it ba tey moom it ni mu bonee ci wàllu xel noonu la bonee ci wàllu foie. Ki xëy du lekk, du lekk, xëy lekkoo dara, mosoo dara, waxuma la nga xëy def ko nag dem doxi, wala sax nga di ko naajee def lool, ñooñu benn benn doxu ci. Waaw, li gën ma wax nañ ne lu nit ki naaje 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 na fexe ba balaa 10 heures, ndax cër yi benn bu ne dafa am lu muy liggéey ak waxtu mu koy liggéey ak it fu mu ko soxlaa. Soo toogee ba soxlaatu ko da nga door a lekk, lekk googu daanaka lor lay def rek waaye du jëriñ dara. Kon te yéex a ndékki wala ñàkk a ndékki it bokk na ci yi nga xam ne sax baaxul ci wàllu foie yi. Bokk na ci ñi nga xam ne lu leen wokk rek ñu naani garab, lu leen wokk ñu naan garab, ay doom daal moom lañ bëgg lool. Waaw, loolu moom itam dañ koy tere lool.
Gis nga ñoo xam ne fu ne yaram dafa baaxoo di tàng ak sedd, waaye am na ñoo xam ne fu seen yaram tàngee rek aspirine la, fu seen yaram tàngee paracétamol, fu seen yaram tàngee nangam. Loolu ñoom xam nañ, ñoom nanguñ ko sax. Loolu it bokk na ci yi nga xam ne sax yooyu dafa am ay jeexit yu ci ne yoo xam ne day laal foofu su bare, day laal foie boobu, te su baree ba na am jur tawat yoo xam ne moom itam xëy na li nga doon seral fee mën na jur tàngoor woo xam ne du baax. Kon loolu it ñi nga xam ne tey dañ koy jëfandikoo loolu ko mën loo xam ne automatiquement même bu sa yaram tàngee automatiquement boo mën na dëñ, day dëñ, day seerlu mu dëñ, waaye nekkul ne rek waxtu wu ne rek saa soo sonnee boo voyagé ñëw naa ni doom dara bu la jotee bu la jotu yëpp su sa yaram tàngee nga naan doom, soo sonnee lépp nga di ci naan, loolu baaxul, loolu ñoom duñ ko def. Kon loolu itam bokk na ci nga xam ne tey nit ki na koy moytu, te am na ñu bare bari loolu dañ ko mën. Bokk na ci ñi nga xam ne tey dañuy jëfandikoo wàllu ñam yi ñuy liggéey di ko denc, ba nga xam ne ci def yu nga xam ne tey da koy wëttu ba du gaaw a yàqu, paquet yeeg yu mel noonu, xeeti ndawal yi nga xam ne dañ koy liggéey yu mel noonu, def ci colorant yeeg yu mel noonu, yooyu di ko moytu. Su ko defee wàllu naan yeeg wàllu lekk yu mel yëpp yoo xam ne dañ ciy def couleur yoo xam ne bokkul ak couleur naturel am, melokaan naturel am, wala ñu def ci lu koy garder loo xam ne da koy yàggaloo ba nga xam ne tey lii moom wóor na la su nekk doon loolu yàqu na. Yooyu nag ñuy def ci matière yi baaxul ci wàllu foie, kuy jëfandikoo yu mel noonu it na koy moytu. Bokk na ci wàllu diw, surtout diw yi nga xam ne dëppoo wér-gu-yaram, te loolu moom itam fu mu ne fees dell ci li ñuy lekk. Ñun li ñuy lekk kenn xamul la, diw yu bare bare. Gisoon naa fi diw yoo xam ne dañuy way, boo ko teg bu fanaanee bu xëyee way, faw nga teg ko ci naaju. Waaw, diw yi ñuy lekk doo xam diw lan la, surtout nag ñu di ko saaf di ko lakk boole ci, yooyu yëpp baaxul ci wàllu wér-gu-yaram, surtout wàllu foie boobu. Bokk na ci jëfandikoo ñam yi nga xam ne ñorul, lu ñorul ñu di ko lekk, te fu mu nii boobu tey lëjum yi yëpp loolu la mel. Fu mu ne lëjum bi daan am 45 jours wala 30 jours yëpp, fu mu ne fexe nañ ba def ci yoo xam ne tey bu amee 10 jours, 20 jours, 30 jours rek nga gis mu toll noo xam ne mel noo xam ne te fekk boo ko seetee daaray ñor jege ko. Kon yooyu itam bu ko nit ki jëfandikoo moom itam dañ koy moytu, surtout nag produit ñam yooyu nga xam ne day am produit chimique yooyu ñu ciy def, loolu it mucc ci fu mu ne kenn xamul. Kon yooyu buñ koy wax baax gum baaxee tax na nit ki di ko war a jëfandikoo, waaye niñ koy defee léegi moom di ci booleeg wala di ko gaawaleeg mu gaaw gaawin woo xam ne yeggul fa mu war a yegg, loolu itam bokk na ci yi nga xam ne day jur wàllu tawat yooyu di laal wàllu foie. Kon gis nga ko loolu ci tënk rek, dañ ko doon tënk di ko joxe pour nit ñi di ko déglu wala ko di moytu luñ ci mën a moytu, ndax xëy na lépp sax nit mën a ko moytu, waaye nag am na ci yoo xam ne comme jàppande ci yow nga moytu ko it nga moytu ko, ndax ñaar yooyu dafa nekk lu laal nit ñi lu bare bare bare, wàllu xel ak wàllu tawat yooyu di laal foie yi te bëri na lool. Kon yooyu ñu day tegtal loon rek ñu di ko dénkaane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.